100% Abdou Lahad Ka di ndaw yi nga xam ne rek ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne rek sumb na ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci élection locale yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal. Ab caravane la ñu doon amal. Caravane boobee sax ñu tàmbale ko ci Touba Guédé, wër corniche bi, waaye tamit dem ci askan bi, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci tànneefu xalif général des mourides. Caravane bi, askan wi nga xam ne rek jot nañu faa dem, ñoom itam daal leen di dalal, daal leen di déglu.
Xanaa bég ci te kontaan ci te ànd ci rek, ndax murit moom ndigal rek lay jëfee, te nun ndigal rek la ñuy jëfee. Maanaam nit bu fekkee ne day jëf te la muy jëf nga di ko gis, teg ci bët, lëg moom mën na koo xañ lu nekk, waaye ko mën a daw kenn mënu koo xañ lëg. Te kenn ku nekk xam na ay jàmbaar lañu, ñu ngi liggéey. Sànnil ki sëñ bi wax nu sànnil ko. Abdou Lahad Ka moom la ñuy sànni, ndax nu sëñ bi rek la ñu am, am nu lu may sëñ bi, bëgg nu lu may sëñ bi.
Leeral tànneef gi nga xam ne rek am nañ ko, waaye tamit Abdou Lahad Ka, rawatina nag lu jëm ci wàllu ko liggéey bi nga xam ne jamono ji ñi ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Touba.
Di xam ne ndigalul sëñ bi rek lañ moo tax ñu ñëw fii tey def ànd ak 100% Abdou Lahad Ka pour leeral askan wi ak taalib yi xam ni bulletin blanc bi kenn yoru ko laal. Loolu moo tax ñu ñëw pour leeral askan wi xam ni bulletin blanc bi kenn yoru ko laal. Bulletin bi dañ yor a jël dugal ci enveloppe bi, du ko kenn tëj. Loolu mooy ndigalul sëñ bi. Képp koo xam ne def nga ko, wéyee nga ndigal sëñ bi. Képp ku ko deful nag, na nga jël sa responsable, ndax ku fi nekk ci dëkk bi di jëgaw ndigal sëñ bi, da ngay xam ne la ci fekk. Ndigal sëñ bi mooy bulletin blanc bi ko kenn laal. Nan def marron bees bi na ci naka ñëpp woote, ku ko ñëpp woote, xamal ni def nga li sëñ Muntaxa bëgg, ndax Abdou Lahad Ka la tànn teg ko fi. Abdou Lahad Ka, monsieur le maire, fal nañ ko ba pare, te xam nañ fe maire yëpp kenn xamu ko ci loolu lan nga nekk. Ñëpp ngi jàq, waaye kii moom amul problème, ndax xam na ne moo nekk maire. Ndax gis nga nit ñi soo ba léegi ñuy génn di nit ñi xam ne sëñ bi ñor na leen di joxe ci ndigal ñi, ñëpp gisoo ñëpp taxaw nañ suñu wet di wax ne ñen leen li sëñ bi bëgg rek lañ bëgg, li sëñ bi bëgg bëgguñu ko, ndax ndigal la ñuy weer.
Janvier ñu wàccoon ci dëkk bi di wax ak population bu Touba bi, ñu xam information bi li xew dëgg-dëgg. Ndaxte élection yi, ginnaaw bi sëriñ bi tànnee monsieur le maire Abdou Lahad Ka, dafa am bulletin bu mu àndal, muy bulletin boo xam moo koy accompagné, muy bulletin bi nga xamante ni mooy bés morom bi, di bulletin boo xam ne mooy bulletin Benno Bokk Yaakaar. Sëriñ bi ci la ko tànn, moom la ñu war a wote. Am beneen bulletin boo xam ne dañ ko teg ci wet gi, muy bulletin boo xam ne papier blanc la. Papier blanc boobu noonu nag, képp koo xam da nga koo wote, yow yaay ki nga xamante ni d'accord ci li nga xam mooy li sëriñ bi digle. Te man damaa jàpp ne képp koo xam ne ab taalibe nga dëkk ci dëkk bi, di wuyoo dëkk bi, li sëriñ bi bëgg war nga koo mën a bëgg le. Sëriñ bi, monsieur le maire Abdou Lahad Ka mii la bëgg a teg ci dëkk bi, te teg na ko ci dëkk ba noppi. Su ñu ko bëggee non dana am, bu nu ko bëggul dana am, ndax am na ba noppi. Waaye nag li ñu war mooy ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu rafetal loolu noonu ngir jëmmi sëriñ bi. Bulletin bii moom la ñu war a woote. Bu ñu àggee ci élection yi, na ko ñëpp jël dugal ko ci biir enveloppe bi, dugal ko ci biir vote bi, te bu ko kenn collé. Bulletin blanc bi ñu sànni ko, bulletin blanc bi baaxul. Sëriñ Tuubaa yi, bu nu nangu kenn ku ne influencé ba nu nasaxal loolu noonu, ndax bu nu fexee ba nga xamante ni dëkk bi sëriñ bi maanaam kàddam doxatu fi, ñun kenn xamul fan ñuy jëm. Ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag war nañoo gën a góorgóorlu ci pas-pas, war nañoo gën a góorgóorlu ci ab yar, war nañoo gën a góorgóorlu ci ay teggin, xam ne karawaan bi ñu def tey karawaaruñ ko pour politique, karawaaruñ pour propagande. Dañooy karawaan ngir wax ak population bu Touba, suñu mbokk taalibe yi, ndax ñun ay taalibe lañ, ay murid lañ, te Sëriñ Touba rek lañ yaakaar, te dëkk bi ci lañ fas yéenee dee. Te bu nu fu kon nag ñuy dugg ci dëkk bi di wax ak population bi naan leen fexe leen ba bulletin balaa bi ëpp, nañu xam ne ñooñu li ñu bëgg mooy nasaxal waxi sëriñ bi, te waxi sëriñ bi kenn mënu ko nasaxal, ndax Sëriñ Touba ba muy liggéey bëri na ñoo xamante ni seen i maam ñi ngi nelaw. Sëriñ Touba liggéeyam bi kenn mënu koo fay, kanam la jëm waaye du mës a deltu ginnaaw. Liggéeyam Sëriñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ku ñëwee wàcc ci dëkk bi di wër di wax naan lii nii leen di wax ndigalu sëriñ bi la, kon loolu lu leer la, ndax sëriñ bi kat kenn du ko waxal lu waxul, kenn du ko defal loo xam lu defu ko. Lii ñuy wax ak lii ñuy def lépp ci ndigalu sëriñ bi lañ koy waxee. Abdou Lahad Ka la tànn tegal ko ci dëkk bi.
Léegi karawaan bi di wéy gannaaw foofe, wër tali bu bees, wër corniche Daara Jolof, waaye tamit ñëw jaar ci ancien garage bi ba ci garage bu bees bi, fekk fa Idika ak ñi nga xam ne rek ñoom lay liggéeyalandoo. Ñoom itam ñu yëkkati kàddu jëmale ci Abdou Lahad Ka, rawatina nag taxawaay bu am solo bi nga xam ne jamono ji nag mi ngi koy amal.
Leen nuyu ci turu président Idika. Képp koo xëy nekk nga ci garage bi tey wote te bëgg lépp loo xam ne xalaat nga ko ñu jàllaleel la ko, wala lu ñuy wax ci commune ba te neexu la, Idika kaasal la ko, na nga wote liste marron bi bopp fas yu ne nga xam ne sëñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad moom la sëñ bi dénk dëkk bi, mu jël ab taalibeem bu mu wóolu doyloo ko, muy Cheikh Abdou Lahad Ka, teg ko ci kanam tam yorom. Ndigalal président Idika daal mooy képp koo xam ne yaa ngi déglu ndigalam di ko jàppale, nga xam ne tey buñ ko dénkoon maire bee moom lañ defoon ci tête de liste bi nga woteel ko, Idika jox na ndigalal nga wote liste bi ndax mu jàll. Te ngeen bañ a déglu waye waye yi nga xam ne dañoo ne ci mbedd mi naan jël leen papier bu weex beeg def leen nii. Liste bii nga xam ne moom la sëriñ bi.
Voilà, papier bu dara nekkul, ku dara nekkul ci boppam moo ko jël.
Noone ñu wëyal ci rond-point Mbàkke bi, jaar ancien garage bi, taxaw foofee waxtaan ak ñoom. Foofee sax la karawaan bi tase madame Mbàkke bu Sedda ci kàddu jëmale élection yeeg taxawaay bi ñu jàpp ne wax nañ ko ci amee.
Dama kontaan lool bi ma tasee ak caravane monsieur le maire 100% Lat Ka. Lat Ka moom mooy le premier maire, macha Allah, bi falu, ndax moom la sëñ Mountakha, sëñ Sidi wóoluwaat ba joxaat ko mairie bi. Kon nag dañuy sensibiliser rek ni bu bés ba ndigal la ñuy woyee. Ñun ay murit lañu. Bu fi sëñ Mountakha tegoon keneen, sëñ Sidi Abdoulaye teg keneen sax, ñu koy jàppale. Waxatuma laak bi fi tegee monsieur le maire, sunu xarit. Kon nag ñuy wax rek ni élection ni mu tëddee, benn bulletin rek mënu caa nekk, ndax loolu loi da koy tere. Wante ñun ñëpp xam nañ ni ñun def nañu suñu choix ba pare, ndax ndigal rek la ñuy woyee. Bulletin bu weex bi ci nekk, muy bulletin blanc bi, li ko waral mooy ñaari bulletin fu mu jaar nekk ci, ndax benn bulletin du fa nekk na kon bi rek ngeen fay fekk. Bulletin bu weex bi, bu ko kenn laal, bu ko laal ku nekk jëfe woon ndigalu sëñ bi. Bu ko kenn jege, ku ko jege ku nekk war nga sëñ bi. Bulletin bu chocolat bi mooy bulletin bi sëñ bi tànn, moom la sëñ Sidi Ba Abdou Lahad tànn, mooy boppu fas bi nga xam ne sunu càmmiñ monsieur le maire la fi teg. Kon nag su bés ba bu kenn laal bu weex bi, bu chocolat bii rek ngeen jël borom boppu fas bi teg ko ci urne bi, ñun ñëpp ñu am 100%, ndax Touba 100% la ñu war a am ci élection yi, ndax ni
Ñun nag amuñu beneen royukaay bu dul monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ndax dañoo wax ne monsieur le maire bu wax ja néewee mooma, bu jëf ji bëree monsieur le maire la. Kon nag nit soo ko bëggee di ko roy, da ngay xool ci li muy dox nga di ci dox. Ñun suñu guddi ak suñu bëccëg mooy li nga xam ne xam nañ ni mooy ndigalu Serigne Touba, waaye xam nañ ni mooy ndigalu Serigne Mountakha, waaye xam nañ ni mooy ndigalu monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Ca sooy ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di nga am, di nga jàmbaare, di nga fonk say mbokk, di nga fonk say waajur, da nga nungoo liggéey, da nga nungoo jaamu Yàlla. Juróom yi nag kenn du ko am di ginnaaw.
Ko waral nag mooy mairie bu Touba. Kenn ku nekk xam na ne Touba c'est spécial, mairie Touba c'est spécial. Sëriñ bi mooy tànn ki mu fiy teg, mooy tànn ñi mu koy booleel. Waaye bu leen tànnee ba pare nag, day yoon, dañoo nekk dëkkub loi, dañ koy yoonal. Yoonal gi mooy la 23 muy dimanche, suñu xëyee, su ngeen demee ci urne yi, bu ngeen yóbboo seen carte d'identité bi nga xam ne si ne moo am électeur, di ngeen fekk ci taabal ji ay bulletin. Bulletin yi ngeen fay fekk nag, bi ci gën a gàtt muy ndigalul sëriñ bi mooy marron bi ngeen xam ne moom la ñu yor. Dafa am ay saay-saay yoo xam ne ay salafiste lañ, ñii di ay wahabi, gëmuñu sëriñ Touba, dañoo contre benn baat bi nga xam ne moom moo am Touba, muy bu sëriñ bi waxee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Loolu daf leen a naqari ba moo tax ñu jóg ne dañuy sensibiliser nit ñi, yàq seenum xel, ne leen bulletin blanc bi mooy bulletin sëriñ bi, te loolu du dëgg.
Noone ñu wutali fi nga xam ne moom moo di marché Ocass bu Touba, waxtaan ak commerçant yi. Biñ ci noppee ci la ñu wéyal, ñu jeexalee ko fi nga xam ne rek moom moo di kër maire di Abdou Lahad Ka, moom itam yëkkati kàddu.
Sun borom dogal na yéen a ngi jàpp ci liggéey bi ci ndigalal sëriñ bi. Li ma leen doon wax rek laay wax, du ma changer discours, parce que dëgg moog jàng Faatiye ñooyam. Li nga waxoon, booy jàngati Faatiye, Faatiye rek ngay jàngaat. Keroog bi ngeen dajee ne da ngeen na ñëw jàpp ci liggéeyab sëñ Tuubaa bi, nekk 100% Abdou Lahad Ka, te ñu ànd ko ak yéen. Ñun nekkuñu ci lu dul ndigalal Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Bu leen ci dara jëlee, bu leen ci dara jëlee, na ngeen nekk daal ay exemple, ay gone yoo xam ne nii ci yarab sëñ Touba bi ay exemple ngeen ci. Loolu lañ leen di laa leen di gërëmee, di leen di sant, ndax keroog bi ñu àndee ba bisab tey bii, déggaguma ñu ne ma kenn ci yéen sa gone yi nangam ak nangam, déggaguma baat bu ñaaw wala baat bu rafetul wala baat bu dul nawe as gor wala ab jullit boo xam ne génn na ci yéen. Ñaax di leen ci sant, di leen gërëm ci li weesu, waaye di leen ci ñaax ci li ngeen jëm. Ku wax lu baax, yéen wax leen lu baax. Ku wax lu rafet, na leen ci fekk. Ku wax lu ñaaw, na ngeen ko bàyyi ak lu ñaaw, ndax mbir mu nekk nit lim doon lay wane, nim mel lay wane. Waaye na ngeen wane ay tànneef, wane ay référence, maanaam ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci lii ngeen di def ak mbooleem association yi nga xam ne ànd na ko yéen ci rafetal liggéey bi ak wut ndamal dëkk bi ak dëgëral baatu sëriñ bi. Ci loolu rek ngeen nekk.
Nag caravane bu am solo boo xam ne boobaak léegi ñu ngi koy amal ndaw yi nga xam ne ñu gën leen a ràññee ci 100% Abdou Lahad Ka. Tey nag jamono ji seen xemmemteef muy gën a waxtaan ak askan bi ci taxawaay bi nga xam ne Abdou Lahad Ka amee na ko ci dëkk bu sell bi di Touba.